سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax. Tey jiital ci nuyoo bi suñu xarkanami sëriñ su tedd su baax si nga xam ne ñooñu yoroon ci seeni loxo, di ñu guddeel, di ñu bëccëgal, di daj lu ne ngir ñun, te ñu xam ko lool, tey am kersa lool ci jàkkaarloog ñoom ngir ñàkk a mën a wàccoo taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a taxawee ci seen kanam, ngir dooye dig doomu aadama rek nag. Di jéggul lu bare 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 ci seenu wàll, di dogalu ngànt it ci suñu gàttan lu bu baax a baax a baax ci yu bare bari, di dogalu ngànt it bu baax ci kàddu gi nit ñu ko puuse ba mu yegsi ci ñun. Muy lu metti lool nag ci ñun, diis gann yi ci ñun lool, ndax ñi ñu ko sant dañu ko dàq jooxe lool. Li ñuy feeñal nag, ñun ñi nga xam ne ñoo génn woon ci daara ji te mel ne lu nekk ci wàllu yëngutoog yaxantoog yu demee noonu, li ñu jot a seetlu te dund ko ci bitti dafa gën a sedd suñ xol lool, di dalal xelit ñi nga xam ne ñoo ngi ci te xëy na ëllëg ñu dugg ci waar woowu, ñu xam ne fii de ku mu waajal ba mu ba waajal la ba nga yeggal, loo fi yàgg-yàgg soo génnee dem ci wàll googu, suñ borom mën na laa dimbale su fekkee ne liñ la fi doon jàngal jëfe nga ko, su fekkee ne it liñ la doon tàggat jéem ngaa not sa bakkan ba doxe ko ci bitti. Ndax li ñuy feeñal rek mooy sant gu mat sëkk gu ñu sant suñ borom tabaaraka wa taala ci jaar gi ñu jaarale ci bërëb bii. Ndax bu ñu génnee dem ci terrain bi, fekk fi lu baree baree bari loo xam ne suñ boroom jàppandal na la ko, yombalal la ko lool, te li ci bari dafa dellu ci ay jikko ak ci ay jëflantiin yoo xam ne yaa ngi koy jëflanteeg doomu aadama yi. Te loola la ko waral mooy xëy na nañ la gise ñu waajale la ko, loola moo la yombalal loola, ndax bari na lu ñu suñu boroom yombalal ci bitti lool, jaar gi ñu jaar ci fii moo ko waral. Bari na ci ay exemplaires yu baree bari, waaye ngir ni ñu waxtu wi jette ak ni ñu kàddu gi bette tax na dañ ci joxe yenn exemple yu néew rek. Mooy bari waa na loo xam ne nit a ngi dugg fu ne ngir sàkku ko feneen. Yow mi jóge ci daara tañ waajal la, soo demee ci marché bi wala feneen, suñ borom dala koy ubbil ba nga jàpp ne sax lii moom warut a mën a demee noonu. Ndax bari waa na koy wuti ay fonds wala muy wuti ay fournisseur wala muy wuti ay ñu ko jàppale ci wàllu yeneen yi nga xam ne xëy na sax sa diina ji dala ci doon wattandikuloo, yow mën nga koo am ci lu yomb lool te maanaam doo jaar foofa. Ndax mën ngay jëflante ñu benn yoon ñaar mu doy loola doyloo win woo xam ne lu baree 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 bari loo xam ne yow day yombal sa liggéey, da koy da loola day daal di yomb. Te loola la ko waral mooy xëy na sa jaaruwaay ak xëy na it ni nga xam ne noonu la ca tàggate. Kon yooyu mbokk yi nga xam ne dañoo génn di yaxantu ci bitti rek, seenu kàddu ñoo doon feeñal maanaam yi nga xam ne daal am nañ ko ci bitti te xam ne dara mayu leen ko lu dul jaar giñ jaar ci bërëb bii ak yar giñ leen fi yare ci jàppandal goo xam ne jàpp na leen ko seenu yoon. Kon ñu tënk foofu rek te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dolli ñoo sàmmal suñu kilifa yi te aaral ñu leen te dëgëral leen ci yoon wi ñu nekk, dëgëral ci njaboot gi nga xam ne ñoom lañ ci tàggat. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Sarr, moo doon wax ci kàddu commerçant yi jaaroon ci barab bi.